Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen kontaane. Mbokk yi, tey ñu ngi fii Guédiawaye, ñëw seet si Mame Balla borom top 5, ñëw seet si Mame Balla nga xam ne ndaanaan la, bokk na ci làmb. Mame Balla def ay jalooreem. Mame Balla Caatu Yaraax la mujjee bëreel, am ci kawam ndam, ndam lu rëy, macha Allah. Moom lañ seet si, bëgg a waxtaan ak moom. Mame Balla, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo mbokki am internet Zarak Vision.
Waaw sëñ Fallou, gannaaw baatu onze billahi bi sant rajo bi, sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu ahlu làmb yëpp, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu adduna, di nuyu waa marché bees, waa Minam, waa Joko akis, xam nga gonoy tey diisoo, nuyu ñëpp, di nuyu fi ma fekk nii, xam nga waa Gadaay, waaw, di nuyu waa Maar yëpp, di nuyu waa école Walfadjri, champion yi fi nekk ci kaw ba suuf ba ci dirigeant yi ñu ñëpp, waaw, di nuyu sama gaay yëpp.
Macha Allah, Mame Balla ak làmb, ginnaaw bi mu jógee Pikine ñibbisi koñom Géejawaay, naka la ko dundee?
Waaw, mais loolu moom xëy na, waaw, day xëy na répété la rek moo loolu quoi, mais Mame Balla ak làmb moom, koo xam làmb moo ko xamee quoi. Waaw, gannaaw jóge ci daara ji moom, làmb rek lañ suivre quoi, moo loolu quoi, xam nga. Suñu carrière yëpp làmb la quoi, moo loolu. Waaw, mais waaw, instant bi moom ñu ngi Guédiawaye, ñu ngi Walfadjri, waaw.
Macha Allah, Mame Balla carrière am ci làmb, Mame Balla mu dund làmb depuis ba muy xale ba léegi. Boo xoolee ay combat Mame Balla yu ci bari dafa dem top 5, ñu dem ba naan Mame Balla borom top 5, mais Mame Balla gars yi sentir ne yoonu làmbam dafa retard. Lan moo waral retard bi?
Waaw, mais jaam ak pexeem, Yàlla dogalam. Parce que li may faral di wax rek, am na ñu fi nekkoon nekkatuñ fi, am na ñu fi nekk ba léegi talatuñ ko moo loolu. Mais ñun bu ñu fi nekkee ba léegi dañ ko sant Yàlla quoi, xam nga. Defaluñu Yàlla benn saa ni mu xañ ñale wala ñu yóbbu mu yóbbu ñale bàyyi ñu fi affaire yi quoi. Kon benn saa ni ñun ay sportif lañ quoi avant tout. Waaw, ay jaam yi xeebu lañ moo loolu quoi. Gisuñu dara lu fi retard. Parce que waaw, ñu ngi ànd ak wér gu yaram, macha Allah, moo loolu. Ñu ngi si entraînement, ñu def lépp. Waaw, dañuy toog nag xaar Yàlla moo loolu, are xaar Yàlla, xaar suñu wërsëg mu ñëw, are kii la rek. Tontine la rek, da ngay teggi quoi, moo loolu. Dañoo teggi teggeeti teggeeti teggeeti, xam nga, moo loolu. Instant dañuy toog xaar suñu wërsëg rek moo loolu.
Mame Balla dafa stand-by woon bàyyi làmb, wala Mame Balla moo toogoon benn instant bëriwul? Lan moo waral
Mame Balla musul bàyyi làmb, Mame Balla musul année blanche.
Mais Mame Balla ñi mu départ ndool ci làmb fi ñu toll nii, am na ñoo xam ne buñ dee raw dañ naan raw nañ ko. Kon Mame Balla moo ko téye woon ba heure bi mu toll fii mu toll?
Waaw, ma mooy li ma la sànq rek si question bi ma la sànq. Jaama pexe, Yàlla ak dogalam. Bànneex boo fekkee quoi, ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Gisuñu benn retard. Ba tey benn saa nii bëri nag suñuy morom. Bëri suñuy mag. Tey bëri suñuy rak. Tey ñuy bëri suñuy rak di leen daan. Kon macha Allah moo loolu.
Tey nga mujjee ci combat boo xam ne ñu ci bari dañoo joxoon Caatu Yaraax favori bi, nga ñëw daan ko ama manière génn ci. Ginnaaw biñ ci génnee ba léegi gis nañ ne sa combat taxawaatul. Lan la, lan mooy problème bi?
Waaw, boobu léegi gars yi ñuy wax. Boobu léegi gars yi wax samay combat moo loolu, wax dëgg Yàlla promoteur yi ak may seet. Ñuy démarché moo loolu. Sànq rek maa ngi jot ay coup de fil benn saa nii, xam nga, lu jëm ci loolu noonu quoi. Man leen dama nekk, dama génnoon jóge fa jaar entraînement nii moo loolu. Léegi maa leen ma ba eggaale ma waxtaan ak staff bi moo loolu. Waaw.
Mais ñi ngi lay proposer ay adversaire?
Waaw, ñu ngi may proposé ay adversaire, macha Allah moo Waaw, non, jarul tudd parce que am na adversaire yoo xam ne ñoo proposé dem ba ci biir mu yàqoo ci ñoom.
Comme ñan?
Am ñoo xam ne actuellement nii ñu ngi ci nii quoi. Moo tax ma la sànq nii dama bougé woon. Mais bu ma tourné ñëw yegg ci entraînement fii nii, jot naa benn coup de fil ci promoteur bu mag affaire yi noonu quoi. Ma ne ko léegi may ma temps. Su ma paree entraînement ba eggaale waxtaan ak staff bi. Après su ko defee benn saa nii dinaa la mën a revenir quoi, incha Allah.
Mais adversaire yi ñu lay proposé, ci xale yi lay doon wala say morom lay doon?
Non, proposé nañ ma samay morom, proposé nañ ma ci xale yi.
Mais ci xale yi, temps yi am na ay xale yoo xam ne ñu ngi ci yoon, ñu ngi def seen ay preuve. Mame Balla, est-ce que pare na pour may xale yooyu sens?
Waaw, parce que man toll ma adu question may sens rek. Lamb ji instant bi toll ni comme sport business la. Dañ lay fay lu la jaral rek nga bëri quoi. Comprendre ma la?
Waaw.
Waaw, parce que lamb nekkatul palmarès, lamb nekkatul jàmbaar léegi.
Lu waral loolu?
Lamb da ngay gis benn boy bu bëri sa benn saa ni ñàkk kombam, yow nga toog si victoire, moom mu ñëw bëriwaat sa kaw quoi. Ak causé lañ coow. Mais lamb bu njëkk bu ku daan da ngay dem sa kase yokk, ku daan da ngay xaar sa kase wàññeeku. Moo tax benn instant da nga daan am combat rek si reste bopp. Mais léegi lamb nekkatul daan, nekkatul daanu quoi. Parce que da ngay toog si victoire comme man, ñëw jël ay boy freiné leen, xam nga. Tey boy bi nga freiné mu ci claf di bëre. Nga jëlaat ay nga jël boy beneen boy musul daanu freiné ko, tey boy bu muy bëriwaat sa kaw. Doo comprendre quoi. Léegi ñi daanu sax ñooy bëre quoi.
Ñi daanu ñooy bëre.
Ñi daanu sax ñooy bëre. Lamb mafia la léegi quoi.
Mais tey lamb bu tolloo foofu, est-ce que jërul ñu defaat taxaw seetlu, ñu xool tey jamono ñoom Mame Balla bi ñu daan bëree, bi ñuy débuté, nga xam ne dañ daan gis Mame Balla boo xam ne day am ay qualité bëre, am ay ndoxtu bëre, gars yi di sawar di ko tëggal. Mais léegi da ngay gis mbër boo xam ne bëreem sax du ñor noonu, mais li muy bëree day bari.
Non, xam dégg nga li ma la wax, mooy li ma wax sànq rek. Xam nga ñun moom soxluñ, mais dañuy wax logique la quoi, la fi nekk quoi.
Waaw.
Lambu mafia la.
Ok.
Promoteur bi fay xaalisam.
Ok.
Benn saa ni day bëgg fay 100 francs.
Waaw.
Am 100, am 200.
Waaw.
Promoteur bi xoolatul combat bu neex bi, day xool stade bi, taaru stade bi fees moo loolu.
Waaw.
Mooy war a gis combat yoo xam ne da nga siy xalaat.
Waaw.
Coow li bari. Seen yéen seen genre yi ngeen jaay lamb ji, mais lamb bu ñëwee benn saa nii.
Waaw.
Ay victoire bu soof lay am wala benn saa moo loolu quoi.
Effectivement.
Nga gis sax comme booy ndaw yi ñu xamul dugal leen si biir bëre ba waaw moo loolu.
Waaw.
Ba dugg boîte vocale moo loolu quoi.
Waaw.
Ñun suñu génération noonu la. Tey boo demoon Balla bëre rek benn saa nii, xam nga affiche boobu rek doy na sponsor quoi, moo loolu.
Waaw.
Amateur yëpp dañu naan damay seetaan nii.
Waaw.
Xam naa Mame Balla woo dëkk naa ko ñoom, non non. Mame Balla day bëre, rawatina nga ne Mame Balla kenn.
Ok.
Tey bi ñu ne Mame Balla Pam Molo, ñëpp ne yii combat bu combat jinne la.
Waaw.
Bi ñu ne Mame Balla Moussa Ndoye, dañuy combat bu Molo, combat Mame Balla Jelaani Puy ñu ne combat Mame Balla Sentel ñu ne moo loolu, xam nga.
Waaw, bari na, bari na.
Bari na quoi, xam nga ma la parce que ñooñu ñëpp ay xeetu bëri, ay ku nekk mun nga am 50 % ci calligraphie affaire noonu quoi.
Waaw.
Mais léegi lamb tey da ngay favori tey benn saa nii, tey boo Mame Balla kenn lu ñu njëkk a xalaat mooy non, est-ce que booy bi ëppul doole? Mais doo mus a dégg ne moo dàq bëre.
Waaw.
Tey combat fii taxaw lépp boo munti dégg grand contre petit. Boo déggee ñu ne booy bi mën na daan rek, dañ naan est-ce que booy bi ëppul doole, moo gën a nekk xale rek ngay dégg.
Ok.
Mais doo dégg moo dàq bëri wala moo mën wala moo gën a ñeme lu metti. Mais chaque jour yaa ngi gis sax Yàllaa ngi weer, mag ñi ñooy daan, ñi ñuy féetale mag ñooy daan quoi. Lamb bu njëkk ak lamb léegi bokkul quoi.
Macha Allah, sa ay supporters ñu ngi lay seetaan, sa ay naataango ñu ngi lay seetaan. Tey lan nga leen di dénk loo xam ne dinañ ci mën a jàpp ni xaar ni Mame Balla bientôt dina am combat?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin rek, man maa ngi ci la mor a nekk moo loolu. Parce que di ñëw di wax ak say supporter def ma lii wala ma jàppale moo loolu, kenn du ko def.
Waaw.
Ndimbal da ci fekk loxo borom.
Waaw.
Man su ma xëyee matin bi ànd ak suma waa écurie.
Waaw.
Dem dóor li may dóor. Soir ma ñëwaat fii nii. Ànd ak suma waa écurie dem dóor li may dóor.
Waaw.
Toog xaar samay saf.
Waaw.
Li ñu waxtaanee moo loolu.
Waaw.
Grand Mbaye Diallo. Sama ménagère. Ousseynou ak Assane Cheikh yi.
Waaw.
Ak gars yi benn saa nii moo loolu staff bi, ñoom Père Gora, ñoom Zé, xam nga. Gars yi fii moo loolu, waa écurie bi.
Waaw.
Waaw, ñu gars yi waxtaanee lépp moo loolu quoi. Man instant mi toll aw ma combat, mais xam nga samay booy am nañ combat. Su may rakk lañ, ñoom ñëpp lañ may déggal. Combat bu ñuy dégg ci bu ñuy wax ci man la ñuy jaar waxtaan si moo loolu quoi.
Waaw.
Ñu soog a validé moo loolu, bu ñu ñëwee liggéey ñu liggéey moo loolu. Tey benn saa nii booy xool génne nañ fi presque ay 10 sorties.
Waaw.
Boo xam mu benn defet lañ ci am quoi, moo loolu, macha Allah.
Macha Allah.
Te dese nañu ay combat suñu kanam quoi, xam nga. Waaw, booy xool benn saa nii, xam nga, waaw, Dame Junior mu ngi ñëw. Le 19.
Waaw.
X9 mu ngi ñëw, xam nga.
Le 2.
Le 2. Balaj mu ngi ñëw le premier, xam nga.
Premier, waaw.
Waaw, ba xam nga booy xool Caatu Arlem ñu koy waxaat combat moo loolu.
Waaw.
Man miy toog ñu may wax combat affaire yooyu quoi. Macha Allah, ñu ngi si liggéey bi, tooguñu di xaar ba am combat soo entraîné, non non. Combat bu ñëwee si ay réglage dañuy fekk rek. Incha Allah.
Tey fi làmb toll ak Géejawaay sax laay wax, ñu gis ni am nañ ay dynamique de victoire, mais am nañ ay défaites yoo xam ne ay défaites la woon, ay défaites la yoo xam ne yu ñu waroon a gagné la. Bu ñu cité combat bi Sa Thiès génn, nga xam ne Géejawaay da ko soxla woon. Tey combat boobu noonu, Mame Balla en tant que leader boo ko ci mbër yi nga xam ne bu ñu tuddee Géejawaay tudd leen, naka la dundee défaite boobu Eumeu Sène jox leen?
Waaw, mais dara, comme borom rek, comme Sa Thiès nay mbiri gi dégg nga ko, sant Yàlla ko def, dañ koy sant Yàlla rek moo loolu quoi.
Ok.
Parce que benn saa da doon wuti ñàkk na. Kan moo la daan? Eumeu Sène. Du Defet quoi, du gàcce, du gàcce, du defet pour man moo loolu.
Du gàcce.
Da nga doon passé. Jàlloo, xam nga, après da nga ñëw moo loolu. Yàqul la dara ba tey mu ci kaw ba léegi quoi. Xëy na boo daanoon Eumeu Sène da ngay gën a, waaw, gën a cartonné. Mais tey bu bëri naa bu bëri Eumeu Sène rek loolu daan, waaw, moo loolu, champion ko def nga fi dara quoi, moo loolu quoi. Mais benn instant nii Géejawaay ay la woon rek. Am na jamono roi des arènes bi fi la nekk.
Waaw.
Gars yi di bëri di daan moo loolu, xam nga.
Waaw.
Secteur boobu moo loolu, tey benn instant nii gis nga moo loolu boobu Walf Fadjri bi benn instant nekku fi.
Waaw.
Tey Walf Fadjri nekk na fi.
Waaw.
Tey booy xool ñu naan Walf Fadjri mu ngi ci dynamique de neuf victoires.
Waaw.
Tey Géejawaay fii xam ne moo tax ñu naan Géejawaay favori yi.
Waaw.
Roi des arènes génn fa, lépp génn fa.
Waaw.
Xam nga ñooñu benn instant nii, xam nga tey benn instant nii booy xool Walf Fadjri sax moo gën a nekk ci raay bi affaire yi quoi.
Waaw.
Nga xam ne affaire yi day bul la buy dem rek moo loolu quoi, xam nga. Mais Géejawaay ak Walf Fadjri ak école di fi nekk yëpp benn la moo loolu quoi. Mais tey benn instant nii xëy na grand yi ngeen gis rek. Grand yi bëree ñàkk, mais Alioune Seye bëree na daan na.
Waaw.
Boo yaa ngi bëree di daan moo loolu.
Ok.
Ñun suñu équipe bi booy fii ñu ngi bëree di daan moo loolu quoi.
Waaw, mais dafa am ay combat yoo xam ne ay combat de feu la, ay combat yoo xam ne yooyu Géejawaay da koy soxla, donte ténor yu ndaw yi ñu ngi bëree di daan, mais ténor yu mag yi tamit dañu war di am yenn victoire yi.
Waaw, mais loolu moom c'est normal. Am na combat yoo xam ne combat capital la, kenn waru ko ñàkk.
Waaw.
Mais tey benn instant ça dépend tamit ak ni nga ko ñàkkee. Ñàkkoo ko ci yaafus. Ñàkkoo ko ci ñàkk fayda. Ñàkkoo ko ci sumeeku ñu ay cam. Ñëwoo ci digg géew bi wane tapet wala dara affaire yooyu quoi. Ku gis combat bi xam ne benn instant nii Sa Thiès lépp ko waroon def na ko. Entraîné na. Ñëpp gis nañ ko. Préparé na.
Waaw.
Wan na yar ak teggin.
Waaw.
Bar bi sifflé dagg na jéngi yi. Xam nga ni ñaan daa bàyyi mën na bàyyi sax mën nam.
Yow gisoo ni li gars yi gis mooy di Sa Thiès li mu bëree waru ko woon bëree, gisoo loolu?
Non, li mu bëree loolu la war a bëree.
Yow loolu nga gis.
Li mu gis waroon ba tey ci Sa Thiès bu defoon loolu benn saa nii def na ko contre Malick Niang.
Maamu benn instant Malick Niang daan ko, ñu ñëpp lu ñu wax dafa waroon a teey. Xam nga rek affaire lamb nii la quoi. Boo defee lii ñu ne lee woon, boo defee lee ñu ne lee woon def. Contre Malick Niang dafa maamu ci kawam. Te benn instant nii jëlewu ci ndam. Mu gars yi lu ñu porté non dafa ëppal, dafa waroon teey moo loolu.
Loo gis ni moo daan Sa Thiès?
Waaw, mais dara bëre lañ ko daanee.
Mais est-ce que jàppoon ni Sa Thiès bi mu jàppanteeg Eumeu Sène, avant Eumeu Sène di dajale takk bi, waru woon a Taxali ko?
Non, mënoon na génnaat. Mënoon na génnaat, mais xam nga mbër am na fu muy toll mooy wóolu boppam. Mbër day toll foo xam ne benn saa yéen ñi toog seetaan da ngeen naan mu ngi maye, fekk moom mayewul. Sa Thiès yàgg nañ ko egg foofu mu génn ci. Nit bëri naa ak moom ba féete ko ginnaaw war ko ndombo mu génn ci. Comprendre nga?
Waaw.
Sa Thiès bu jógee ci Reug Reug, ñu yaakaar ne Reug Reug ëllëg war na mën a yor lamb ji. Gis nga tey fi ko Reug Reug egg, mu génn ci. Foofu moo gënoon doy waar, ko daf ko dajaloon bopp, téye ñaari tànk yi, paqueté ko, mun na ko yenn, mun na ko tur def, mais dafa def moom, def ak moom rotation, bëre ci calcul ak ci force ak déplacement ba génn ci. Gàcce ngaalaama. Kon tey bu ñëwee ci bii nii mu aussi dañuy comprendre ak kan la doon bëreel.
Macha Allah.
Loolu.
Nekkoon nga ci écurie école de lutte Balla Gaye ba, nekkoon nga fa.
Waaw.
Tey nekkatoo fa, yaa ngi Géejawaay. Ban lien nga am ak ñoom continue bi?
Waaw, nice. Comme ni ma amee woon ak ñoom, dégg na téléphone, waxtaan, nice moo loolu quoi. Parce que Guédiawaye yëpp benn la, foo dugg rek entraîné. Xëy na benn instant nii gën a jege, gën a yee la fi ñu nekk nii. Benn instant nii sax ak sama waa écurie, ñun ñëpp booy xool ci benn 500 mètres carrés lañ dëkk ñu ñëpp ah. Écurie bi ñun ñëpp fa lañ nekk ah. Champion yi ñëpp moo gën a jege moo loolu, ñu ñëpp moo loolu. Booy entraîné da ngay benn instant da ngay dox rek, benn instant nii solo ci rax ñëw fii dóor li nga war a dóor moo loolu.
Macha Allah.
Waaw, kon benn instant nii benn la quoi, Guédiawaye fii yëpp benn la quoi moo loolu.
Macha Allah.
Maa leen nuyu baax a baax.
Balla Gaye 2, yéen a ngi déggante?
Waaw, ñu gëj nañ déggante, mais benn instant nii waaw, dañ léeg-léeg ñu violente et affaire yooyu quoi moo loolu. Mais suma waay la, suma lépp la quoi moo loolu.
Combat bi mu jëm, noo ko gisee mook Tapha Tine?
Waaw, ndam rek, ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Est-ce que dina yomb Mame Balla?
Man Balla Gaye lu ma gëm, 60 % bu ko amee si doole. Day daan, man loolu laa gëm. Balla Gaye ku ko yeb léegi nga ko yeb rek.
Est-ce que 60 % yooyu am na ko?
Non, mun na ko am. Balla Gaye bàyyi fi njabootam, bàyyi fi lépp. Dem IMSES. IMSES lan moo ko fa yóbbu? Demul kër dal kër kenn wala affaire yooyu quoi. Xam nga koo xoolee combat moom Modou Lo bi mu fi nekkee, ñëpp dañu ne Balla Gaye mii est-ce que mën naa amati doole nangam ak nangam. Bi mu ñëwee ba ñëw ci force la bëre. Si combat bu intense. Benn instant nii bëre, xeex, bëre moo daan. Am na wala amul?
Waaw.
Waaw, lan moo ko mayoon? Quelques mois yu mu tëdd foofu noonu.
Liggéey.
Tey loolu la defaat moo loolu. IMSES boo ko déggee mooy dañ lay internet. Da ngay mel ni ku internet nekk internat. Kaay entraîné nga ñëw entraîné. Kaay tëdd nga ñëw tëdd. Loolu moo la fa yóbbu. Da ngay xool li nga manqué nga liggéey ko. Comme am la Balla Gaye bu nekk fii, xëy na benn saa nii xolam mun na ko tooñ. Mame Balla mun na ko jege, keneen ak keneen mun na ko jege. Mun leen wax, mun leen dàq. Wala tey bu ñu ñëwee gisuñu ko, ñu yàpp ne sa waay dafa changé wala affaire yi quoi, xam nga. Mais tey fële day gën a baax si moom, xam nga, mu toog gérer moo loolu, case wu quoi moo loolu quoi. Ñu ngi si am yaakaar bu baax a baax quoi moo loolu.
En tant que leader bi nga gisee ñoom ñaar, ñaari mbër yi keroog dimanche ñu jàkkaarloo, jàngat bi nga njëkk a def lan la?
Non, loolu du garaawul, loolu garaawul, affaire bëre la.
Mais jàngatu Mame Balla.
Non, affaire bi bëre la.
Waaw.
Parce que Tapha Tine moom benn instant nii, xam nga, bu ñëwee gis Balla Gaye, Balla Gaye ñëw wut Tapha Tine. Balla Gaye bu demee, Balla Gaye bu dee, dina am lu mu yokk. Am lu mu gënoon job, dina si gën a joobaat.
Ndax li Tapha Tine indi.
Voilà, Tapha Tine benn instant moom tamit bu dee, dina am lu mu bàyyi xel. Am lu mu gën a wàññi benn instant moo loolu quoi. Combat dam yële rek moo loolu quoi.
Macha Allah.
Tapha Tine même bu entraîné wul. Benn instant nii bind ba macha Allah moo loolu quoi, ñu koy nuyu baax a baax. Mais Balla Gaye moom saa yi naa la xamal leen, Balla Gaye moom bu taxee physiquement, saa yi moo loolu de. Balla Gaye daa mën bëre de.
Balla bu pare amul lu mu mënul.
Non, am na lu mën na lu nekk. Victoire nag Yàlla moo ko yor, mais da Balla Gaye bu ñu ko yebee benn instant trois combats yi mujj la nii mu ñëw si biir làmb ji, boo waxalee Yàlla waxal dëgg, donte nga dëkk Géejawaay, day xam ne physiquement Balla Gaye benn instant nii am na lu des physiquement. Ñi muy bëri si bu ñëwee ñoo koy gën a pare. Mais Balla Gaye bëre bi nekk si moom, ñëpp àdduna yëpp nangul nañ ko ko, même mbëri ñu bëri sax nangul nañ ko ko. Mais kon benn instant nii lan moo des? Physiquement bi, entraînement bi moo loolu. Kon moom xam na li koy xaar. Du Mame Balla moo koy wax, du Aziz Ndiaye moo ko wax, du kenn moo koy wax. Balla Gaye moo gën a xam lan moo koy xaar. Dafa am lamb yoo xam ne benn saa nii comme ni wax sànq, combat yoo warta perte. Combat bi Balla Gaye da koy gagné. Day bokkaat si lamb far force, nit du ko mën a dindi. Day mel ni ku nekk, day mel ni ku daan roi des arènes moo loolu. Parce que fi Tapha Tine fa toll la, dafa toll si ay guddeem. Noonu la demee quoi. Ñu koy ñaanal Yàlla benn saa moo loolu, Yàlla may ko ndam rek.
Macha Allah. Lac Rose, foofu laay terminer sunu kàddu. Lac Rose, yéen ñaar bëre ngeen. Lac Rose actuellement Géejawaay la dëkk. Mame Balla, bu Lac Rose génnee ci combat bi, est-ce que pare na pour ñoom ñaar seen revanche ñu leeral wala dootoo bëreeg Lac Rose?
Non, man moom wax dëgg Yàlla nekkuma fi di xaar Lac Rose sax wala benn saa nii moom. Man moom bëgg naa am combat balaa combat bi di ñëw.
Mais combat boobu yàggatul.
Non, yàggatul, mais benn saa nii Yàlla mun na dogal fii ak suba wala une semaine ma am combat moo loolu, loolu laa bëgg. Waaw, parce que toog di xaar mbër boo xam ne saa yi moo loolu quoi, xam nga.
Bëri na ba daan, Yàlla mayaat ko benn combat, nga bëgg a toog di ko xaar boo loolu quoi.
Day yàgg.
Xëy na nag Yàlla mën a dogal sax ne waaw duñ bëri saison bi, dañ koy sant Yàlla quoi, moo loolu quoi. Parce que ay jaam lañ quoi. Mais am nañ yaakaar ne ab dinañ am combat balaa boobu quoi.
Mais yéen ñaar bu ñu doxaatoon seen combat tey, pare nga pour bëriwaat?
Waaw, loolu suñ kanam la nekk quoi, moo loolu quoi.
Ah.
Loolu suñ kanam la nekk parce que lamb am na fu muy toll rek ak chaque jour ak calcul bi nga war a toll quoi, moo loolu quoi.
Macha Allah.
Waaw, dam yële rek quoi, moo loolu.
Mais ni mu ñëwee Géejawaay nii, amoo leen benn lien yéen ñaar?
Non, Lac Rose moo loolu. Lac Rose, xam nga gars yi ñooy géej waaye Lac Rose muy sans fil bi quoi.
ASECNA bi.
Waaw, muy ASECNA bi, waaw.
Ok.
Booy xool géej waay fi ko gars yi yemale sax, gàddaay gi sax bokk ci, moo loolu quoi.
Ok.
Fii ay kër yu bees moo fi nekk quoi, moo loolu. Gàddaay bi nii ay cité la, affaire yi quoi.
Macha Allah.
Lac Rose muy si ginnaaw affaire yi quoi. Lac Rose ak Guy gi ñoo bokk secteur yi.
Ok.
Ak ñoom, xam nga, ñoom fils de góor ak affaire yi quoi.
Macha Allah.
Mais sport amul loolu. Lac Rose ñaari tali la dëkkoon, daan nekkoon face.
Ok.
Loolu dara quoi, moo loolu.
Mu ñëwaat Géejawaay.
Man yàgg naa déggee géej di ngemboo géej waaye di entraîné Pikine, loolu garaawul.
Ok.
Loolu amul problème, gis nga saa yi.
Waaw.
Mbër li lay may, yaa koy may sa bopp.
Macha Allah.
Du secteur bi moo la ko may, secteur bi mooy da lay dimbali rek. Ñu xam ne carrément bëgg nga. Ñu ñëw jàppale la, ñu gisee muy bëggoo, ñu découragé.
Macha Allah.
Voilà, kenn di la gëm, yaa njëkk a gëm sa bopp quoi, moo loolu.
Macha Allah. Kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo ak mbokk am internet bi?
Waaw, di nuyu ñëpp parce que benn instant yi xam naa moo loolu quoi, bëggu moon sax émission bi gudd. Mais xëy na yow journaliste nga, da ngay dugg fii génne fële ba bëri ay pax affaire Waaw, mais ñu ngi nuyu waa équipe yëpp, école yi Walfadjri bi ci kaw ba suuf ah.
Yow sama waay. Ok.
Waaw, di ñaan Yàlla mbëri fi am combat, Yàlla may leen combat, moo loolu quoi. Waaw, di nuyu encadrement bi, nuyu ñëpp, boo limee rek da nga juum quoi, xam nga. Waaw, di bëgg gaa yëpp, waaw.
Macha Allah, jaajëf Mame Balla.